أعوذ بالله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم. Mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di muslu ci shaytaan arrajim allain, di sant borom bi subhaanahu wa taala mi borom may yi, borom xéewal yi, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi, suñu yonent bu tedd boobu ca Madinatul Munawwara, di suñu soppe, di soppe képp koo xam ne rek macha Allahu taala jullit nga. Ñu koy nuyu, di ko jox suñu nuyoo, ndax nee na fu nit ki mun a toll, su ma nuyoo Yàlla delloo ma sama ruu, ma fay ko. Kon asalaamu aleyka ya rasulallah, asalaamu aleyka ya xayra xalqillah, asalaamu aleyka ya abal qasim wa abdallah, waaye nag asalaamu aleyka ya aba Fatima wa Umu Kulsum wa Zeynabu wa Ruqaya. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waale ñu baax ñi fa tëdd yépp, di ñaan Yàlla xéewal dotteeku seen kaw, di ñaan moom yonent boobu maqaamal mahmud bi nga xam ne Yàlla dénk na ko ko, dig na ko ko, Yàlla na ko ko jox yowmal qiyaamati, ñu ànd ak moom ñépp rek dugg àjjana, ci àjjana yu kawe. Su ko defee, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyoo, di sant borom bi nga xam ne baaxale nañu weeru koor bu màgg bi ñu génn. Jërëjëf, ndax bari na ku ko um te bi ñuy wori fekku la fi, bari na koo xam ne itam bi ñuy wori tey nii taloo ko, yaa ngi tëdd ci néeg yu lëndëm, ci ay jafe-jafe ñu yaram. Ñu leen di ñaanal shifaan laa yugaadiru saqaman wala alaman, yal na leen ko Yàlla defal. Képp ku nekk ci mitit wala nga yore malaat, yal na ko Yàlla saafara. Waaye ñeneen itam ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci xat-xat, moo xam xat-xatu caabi féete la ginnaaw wala xat-xatu problème ba nga tëju wetam fi nga toog, ñu ngi ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala farajan ajilan. Mbokk yi, ñuy nuyu suñu kilifa diine yi, di leen déwénal itam ci weeru koor bi ñu génn, muy démb ak bërki démb, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu at mu nekk mu dellu siwaat, ñu fekkewaat ko, te buñ ko fekkee Yàlla nañ ko tal. Mbokk yi, fekke sax yomb na, waaye tal moo jafe, ndax bari na koo xam ne heure bii daaw mu ngi toogoon, macha Allahu taala, commencé sitta min shawalam, ren fekk ko fii, wala yaramam sutante ba mënul woor sax weeru koor gi, rawatina juróom benn fan yi nga xam ne ci la ñu nekk, muy juróom benn fan yi nga xam ne ku ko woor dafa mel ni at mi yépp da nga koo woor, wala beneen xadis dafa mel ni àdduna yépp nga woor. Yàlla nañ ko Yàlla defal te nangul ñu ko. Mbokk yi, génn nañu ci weeru taraanga, weeru xéewal, weer woo xam ne weer wu neex la ci xol, weer woo xam ne weeru, comme niñ koy waxee, bonus, nga xam ne loo ca def Yàlla fulandi ko, fay la ko lu ëpp ëpp sa njort. Ñu ngi ñaan lépp Yàlla na ko Yàlla nangu, te am nañu yaakaar ne nangu na ko, ndax Macha Allahu taala, mbir mi niñ ko doon ragale ak niñ ko doon tiite, gis nga ni mu yombee. Yàlla def ku sosu nag. Waa Ndakaaru moom dañoo war a njukkalaat Yàlla, ndax ren koor gi moom kenn marul. Macha Allahu taala, Yàlla yombalal na ko mu sedd guy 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 guy, ba nga xam ne kenn kenn du wax ne macha Allahu taala koor gi sonal na la. Xanaa ñi nekk ci région yi moo xaw a tàng, waaye ba tey rek ku gën a mar rek gën a ëpp tuyaaba. Ñu wax ne ñu gën a góorgóorluwaat, ndax weer woo xam ne Yàlla daf la cee jéggal say bàkkaar, yërëm la ci, jox la sa itqun mina naar, lépp loo defoon si bàkkaar Yàlla effacé ko. Rikk jullit bi, ñiñ ko sañ a wax, rikk bu kenn fexewaat ba tilimalaatal boppam ci lu amul solo. Ndax mbokki jullit yi, xam ngeen ne weeru koor, Yàlla ji ci nekk ba doo def dara lu ko neexul. Yàlla jooju itam mooy boroom Shawal bi ñu nekk, muy Korite. Yàlla jooju mooy weeru Tabaski, mooy weeru 31 décembre. Yàlla jooju mooy ki nga xam ne ni ñu ko waxee rek, xafillaahu ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Na nga bàyyi xel sa boroom ba mel ni mu ngi jàkkaarloo ak yow. Melul, du mel ni sax dafa jàkkaarloo ak yow. Yow bu fekkee ne doo ko gis, moom mu ngi lay gis, te moo la gën a jege xablal warid, mooy sa put gi. Yàlla Borom bi subhanahu wa taala moo la ko gën a jege. Kon war nga koo bàyyi xel bu baax a baax. Mbokki téléspectateurs yi, kon nag si loolu la ñuy jaar nuyu sunu kilifa diine yi, waaye di leen wax déwénati leen, di leen balu àq. Ndax xam ngeen ne njaboot bu toog jàkkaarloo kilifaam di waxi ay ayaat ak ay ahadis, macha Allahu taala, te daanaka sax ferul ijj, ngeen mën ko supporter, mën ko di ko déglu, ba mën sax di ko jox ay conseils, wala léeg-léeg nga koy rafetlu. Kon kilifa diine Sénégal ñu baax lañu, ñu jox cër jigéen lañu, rawatina nag suñu xalif ba ca Touba di Cheikh Mountakha. Moom dafa jox cër jigéen lool sax, ndax xam na ne Yàlla Borom bi subhanahu wa taala dafa teral jigéen, rawatina nag ci diine ji ñu nekk, muy diine Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di diine lislaam. Ba tax na saa yoo fa demee ziyaare ji ko, cër bi mu lay jox ak yëg gi mu lay yëg, daanaka sax yow da ngay dem sax ba da ngay gêné wu. Kon Mbàkke Bàlla ay saak maaram, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bàyyi sunu kanam, ak itam ni muy doxalee, nga xam ne noppiwul lu nekk, ku nekk dégg na discours bi mu def. Ñu koy sàkku ñaan mu gën a ñaanal waa réew mi, waaye mu ñaanam sax waa àdduna yépp xej na ci, ndax moom reyam ju neex jooju moo tax man sax dama ko tudde Shaybatal Hamdi. Su ma ko gisee tur boobu laa koy woowee. Di nuyu soxnaam bi nga xam ne boo demee moo lay yombalal, soxna Baali, ba nga mën koo gis ci gisin bu neex ci xol. Kon soxna Baali, yow tamit ñu ngi lay ziyaar, di la ndokkeel ci korite gi, di ndokkeel kullu rek ku yeewoo ci Touba wala kullu murit fu mu mën a nekk si biir réew mi. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Kazalika noonu lañ koy joxee rakkam ji ca Tiwaawoon, Cheikh Mouhamadul Sëñ Babacar Sy Al Mansour, bi nga xamee ne moom it mu jox ko ay mbokkam ak ay rakkam ak i taalibeem. Waaye tamit noonu lañ koy joxe mboolem xulafaa yi nekk fii yépp, rawatina nag sama càmmiñu bopp, sama xarit, ko ki nga xam ne nag mooy Sëriñ Babacar Sy Dabakh, di ko jox itam soxna Ndey Mariam Sy mi nga xam ne koor gi yépp daf cee ànd ak ñun ci ay xeetu teraanga yu am solo. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ziyaar kilifa diine yépp rek, ndax ku lim juum. Cheikh Mamour Insa, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla def mag. Mag nga sax ci baatin, xëj na ci zahir, ci at yi la ñuy wax. Di nuyu say waajur, Adja Sagar, Adja Xadi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu suñu yaay yépp. Tey nag yaay booy yi, tey moom bésu ndéwénal la, tey moom bésu ndokkeelante la, tey moom bésu waxante lu baax la. Xam naa dinañ ubbi téléphone yi ginnaaw bi nu nuyoo nag sunu waajuru bopp, sunu néegu ndey, ka nekk ca bopp ba di yaa Ayda Ba ak Adja Boomel ba, ñi nga xam ne ñoo sama yaay bokk benn waajur. May nuyu tamit ay doomu baayam, waaye di nuyu tamit sama néegu baay, Alaaji Du Job Xalil, fameem yépp à Tivaouane et à Mbaañ, ak ñi nekk ci diaspora bi yépp, ndax xam ngeen ne Taaniraaɓe jaltaaɓe Kalidou yi dañoo yaatu, partout la ñu nekk ci monde bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax njuule mo wuuri. Yàlla nañ ko fekkee at yu bëree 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 bëri. Mbokk yi, tey nañu xam ne bésu balante àq la. Démb la ñu waroon a ñëw, mais suñu doom Alaaji Assane moo fi nekkoon. Ma koy ziar, di ko nuyu, di ko wax moom tamit yàlla na ko Yàlla bàyyi ak ñun, def ko mag. Di nuyu tamit nijaayam Sëriñ Mor Thiam mi nga xam ne dañoo ànd ànd bu rafet, ànd boo xam ne kenn du jéppi sa moroom, ànd boo xam ne ànd yiw la, ànd rafetante la, ba nga xam ne ku wone ginnaaw rek sa moroom dalay namm. Mbokk yi, ànd boobu nag li koy waral mooy ki nga xam ne ñoo nekk fii ci kër gi, mu ubbi boîte bi di Youssou Ndour, monsieur le PCA. Maa ngi lay ndokkeel ci korite gi, yaag sa njaboot ak say waajur, ndaxte mënoon nga ñu jox liggéey bi ba pare nga tofal ci sa bët wala nga tofal ci leneen, wante yow danga ñu jox boole ñoog say rakk muy Njaga Ndour ak Buuba Ndour ak sa doom Biraan. Macha Allahu taala, ñu bàyyi ñu ak sunu xel. Ku nekk xam na ne émission bi léeg-léeg nit woo ma ne ma: "Waa yow, xanaa sa kër nga nekk?" Ma ne: "Waa, sama kër laa nekk," ndax Youssou Ndour nee na maa moom télé bi. Man loolu laa gëm, dama gëm ne télé bi Youssou Ndour moo ko sanc, di ñu fay salaire, waaye ëppale wu ma ci, ndax dama yéene télé bi toujours rek, comme ni mu koy waxee, ñu nekk number one. Loolu nag buñ ko mënee, Yàlla ak moom la, contrôlé wu la kenn, parce que fii la ñuy toog di def suñu ay publicité conférence, di def ay suñuy publicité salaatu tasbih. Ku nekk xam na ne loolu boo ko doon fay ak kuñ fi tudd rek ay millions yu bari la, mais doo fi tudd dara ba nga génn. Waa commercial ñoo gën a baaxati, duñ la wax dara. Ñoom Julde, ñoom madame Sarr, madame Ba moom dama koy bàyyeeg Yàlla, ndax moom macha Allahu taala mooy sama séddoo, loolu la Yàlla dogal. Umu Xayri. Su ko defee waa télé bi, waa régie, techniciens yi, ki nga xam ne Alaaji Mansour Biye Diouf, ñoom Alaaji Malick, Seydi Hadji Malick, ñoom madame Gise nga xam ne année weeru koor bi yëpp ak madame Ndour ñoo ànd ak ñun, macha Allahu taala, ci koor gi. Mu nekk liggéey bu rafet. Maquillage yi itam Fifi ak mami tey nag moom dañoo daw, xam ne bu fekkee ne yaa Seyda rek a fi nekk moom du leen jaral a ñëw, waaye ba tey rek baax na, du tey rek ñun ñu sant leen, gërëm leen, di wax ne macha Allah, liggéey bi rafet na, ànd bi rafet na. Ay njaboot lañu yoo xam ne ñun ñoo leen féete mag. Am na nuñ ñu doon defee rek, ñun dañuy gis suñu bopp toog suñu kër, mais cër lañ la jox ba nga xam ne nekk gi dafa neex. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di balu àq, di leen baal àq, di leen wax yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar ak suñuy ñaawteef, yàlla nañu Yàlla nangul. Te Yàlla ma leen di wax, Yàlla ngeen ku nekk sa projet yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Mbokk yi, ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan bitim réew, di dugg di bokk ak ñun, ak borom ulama yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun, lu ñu def ngeen rafetlu ko, waaye lu ñu def it ngeen tofal ci di seet, di saytu, di wax boo defee nii, boo defee naa. Ñu ngi leen di sant. Ren nee naa leen Sénégal yëpp d'accord nañ ne ren Télévision Futurs Médias suñu njaboot gi ñoo dàq sañ sa ñëpp, rawatina waa quartier général. Kontaan naa trop si ñoom, waaye loolu nag ña tax ñu mën ko mooy ñi nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale. Macha Allahu taala, am na ñoo xam ne seen loxo mu ngi ci suñu biir, ca la ngay sol, ca la ngay takk, xattaa sax ca la ngay xeeñ, xattaa sax ndogu da ngay ñëw fekk ñu bàyyi la sa kër ndogu. Am na ñoo xam ne man ren ci korite gi maa ngi nuyu siyeen bi moom gañe na ma, madame Fatou Bintou Sy, yaayu Mouhamed ak macha Allah Serigne Fallou, nga xam ne sama añu korite da koo defar depuis Thiès, ànd ak boroom këram, mu defar ko ba mu baax, ambale ko, indil ma ko, fekkuma fa sax. Xam nga loolu mbokk yi, Sénégal dëkku taraanga la, mais loolu dara gënu koo rëy. Waxuma nag ñi ma dëkkal HLM Grand Yoff, ñooñu moom dama leen di bàyyeeg Yàlla, ndax dafa am ay groupe yoo xam ne sama ay groupe bu bopp lañu. Soppe Rasulullahi Ndangaan, soppe Rasulullahi Ndofane, soppe Rasulullahi HLM Grand Yoff, soppe Rasulullahi Kër Moussa, ñoom sax soppe yaa Seyda la ñuy bind. Ma te seen groupe yooyu xëy na sax man duma ci participer. Am na ay ulama yu leen di defal, mais dañ ma ko yéene, di ma ci tudd, di ma ci ziyaar, di ma si ñaanal. Ñaan yi egsi na, ndax xam ngeen ne mënoon na demee neneen, mais kenn du yéen. Su Adja Ndeye ma jigéen jaase, mention spéciale ak waa Sopp na bi HLM Grand Yoff. Bu may dem fu may dem ñoo may escorté ak waa AFDES, Adja Ndeye Fall sama magu bopp, Cuba Fall, Adja Mari Cuun, fu may dem ñooy ñëw ànd ak man, encadré ma, ànd ak man ba duma wéet. Ñooñu kenn amul seen fay.
Sponsor yi nga xam ne nag ñoo ànd ak ñun ci solka yi, muy Xalifa Mbergaan, muy nag sama ay nitu bopp, sama ay xaritu bopp. Tey lii ma sol nii, boo gisee ma sol ko, macha Allahu taala, dama teg di tànn, xaw ma sax lu may sol, mais Adja Kenn Bëggul, madame Thielo, tey bii moom moo génn fii si ak man. Loolu nag kenn mënu leen a fay, ndax ku nekk xam na ne cuub bu rafet bi, ku ko am mën nga ko sol, wala nga solo ko sa mag, wala nga solo ko sa rakk. Mais noonu lañ ñuy toppee si yére yi, noonu la ñuy toppee ci col yi, noonu la ñuy toppee ci bijoux yi. Comme ni ma ko waxee, sonnuñu, tàyyiwuñu. Kon maa ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, comme yonent bi nee na: du'aul muslim li axiihi ala zahril ghaybi la yuraddu. Ku ñaanal nit, Yàlla Borom bi subhanahu wa taala ne la ak yow tamit. Maa ngi leen di ñaanal lu baax li ngeen def ci man. Day jóge ba France, Awa Ba Nantes, maa ngi lay sant di la gërëm yow tamit ak sa njaboot, yaayu Seydou, yaayu macha Allahu taala Aysata Ba, Kaw Ibrahima, di happy birthday to you tamit sama ñaari seex yi, seexu Siraajo ak Ami Cissé yi, Cheikh Tidiane Sy ak Ibrahima Sy fële ca Mbuur, sama doomu frère yooyu, maa ngi leen di wax anniversaire bi, Yàlla nañ ko dund at yu bëri. Xam naa seen maam soxna Ami Ndoye tey bu fi nekkoon, xol bi dina sedd guy, wante Yàlla na ko Yàlla yokku leer fa mu tëdd, Ndoye ñañ maali maram. Su ko defee mbokk yi, koor a ngi nii jeex na, alhamdulillahi rabbil alamin. Woor nañ ko ci jàmm, ñépp góorgóorlu nañu, wante nag rikk nañu rus Yàlla ba ñu ñëwoon ci kanamam jox ko sunu loxo, ne ko bàyyi nañu lépp lu xaraam, lépp lu dagan rek la ñuy def. Nañu fexe ba Yàlla jooju, korite gi bu mu tax mukk ñu delluwaat si li nga xam ne moom moo ko neexul. Mbokki téléspectateurs yi, xam ngeen ne bàyyi woon nañu loo wax mu ne la nga ne nit ki inni saimun, man de damaa woor, waaye rikk léegi itam ne ko man damaa jóge ci koor. Ngeen góorgóorlu ba nga xam ne ñi yore bor mun nañoo noppalu. Am na démb ku ma posé question ne ma man dama bëgg a gunge weer wi, ndax gunge weer bi mën naa koo boo mun na nekk après sama fay? Ma ne ko mun na nekk, bu la neexee nga yéene ko ci, waaye li gën mooy fadlu joo gis afdalu da caa nekk. Li gën mooy nga woor juróom benni fan yi nga xam ne mooy sitta min shawal. Bu la neexee nga tegle ko, bu la neexee itam nga tas ko ci biir weer bi. Li am solo rek mooy fexeel ba bu mu génn juróom benn weeru shawal bi, nga woor ci juróom benni fan, nga def ko gunge weer bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def dafa mel ni da nga woor at mi yépp, wala yeneen riwaaye yi dafa mel ni da nga woor sa giiru dund. Mbokk yi, nee naa leen toujours ñu bàyyi xel ne shawalu déwén, Yàlla rek a xam nu muy ñëwee. Moo xam day ñëw ñu fekke ko tal ko, moo xam mu ñëw wala doo ko fekke, moo xam itam mu ñëw yenn saa yi, ñëw ñëwin boo xam ne xej na di nga ko bëgg a def mais doo ko mën. Kon képp koo xam ne Yàlla may na la wér gi yaram, macha Allahu taala, sa biir tàmm na koor ba pare, profito waaleel rek nga defaale si juróom benni fan. Fay gi Yàlla may na la fii ba déwén, ba mois de février, mars 2022 nga soog a fay. Kon nag defe naa ne ñi amoon ngànt ak ñi nga xam ne dañu wasin wala dañoo ëmb wala ñi feebar te yaakaar ne feebar bi dina wér, ñooñu mun nañu gunge weer bi, pay gi ñu noppalu. Ñu bañ ko rek def ni Sénégalais yu bari yenn saa yi ñu def ko, te loolu gënul, mooy di woor àjjuma kese. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga koy jiitalal benn bés, mooy nga woor jeudi vendredi wala nga woor vendredi samedi, mais kenn du kenn lool vendredi kese wala dimanche kese. Mbokki téléspectateurs yi, numéro téléphone yaa ngi noonu. Yii nag du téléphone gañe xaalis, mais téléphone ndokkeelante la, balante àq. Képp koo xam ne bëgg nga balu àq sa mbokk, wala nga bëgg ñu nag yow ñu waxtaan, nga wax ci man wala nga ma wax ci yow, numéro téléphone yaa ngi noonu. Vie numéro yi dafa di jël ko, xam nga ne man sa yaay moom fi mu nekk bët yi neexul. 88 628 22 22 mu ngi noonu di feeñ ci écran bi, wala 88 04 05. Waaye yii nag du 300 000 de, ndax gis naa sama yaay yoo xam ne seen xaalis yëpp def nañ ko ci. Bu ñu demee, nee nañu bu ñu demee bay bëgg a kii rek, xalaataat 300 000 bi wala 400 000 bi rek, ñu jëndaat ba seen xaalis yëpp jeex te pare jotuñoo gañe. Ñooñ tamit ñu ngi leen di jéggalu, daanu dajul suuf. Bu doon sunu sago, képp ku woote rek jot, ñu jox la sax 1 million.
Ndax jaral ngeen ñu lu ko ëpp. Ak ñun ñi nga xam ne ndeysaan joxoon nañu toqantaan, ndax ñun 25 000 lañ doon joxe. Xam nga 25 000 ak 300 000 du benn, mais teewul da ngay gis ku jënd 30 000 pour xam nga ne kon du xaalis bi moo ko ci intéressé. Ak tissu yi nga xam ne ñu ngi ko doon joxe, ak waa Free yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun nekk sponsoru émission Quartier Général. Mais ba tey rek taasu nañu ci seen barke, ndax am nañ fi ñuy may ay tissu, am na fi itam ñoo xam ne ñu ñu may. Loolu nag du fotu kenn, fotu jullit yi la, ndax jullit yi, macha Allahu taala, ñoom ñoo war di sponsoriser émission diine yi. Waaye émission diine yi daanaka yéen xëj na temps yi, heure yi tamit xëj na du leen arrangé, parce que xëj na heure yi ñuy jox, am na ñoo xam ne sax tooñe nañ ñu ko ne ñu heure boobu day fekk ñëpp di nelaw, ñu jox leen heure yooyu. Waaye ñun comme jàngale la, te Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: "Ballighu anni walaw aaya." Foo ko mën a jottalee, ñun fu ñu ko mën a jottalee rek dinañ ci jottali, ndax liñ ci soxla mooy jullit bi jëriñu ci. Te alhamdulillahi rabbil alamina, jullit yaa ngi siy jëriñu. Vie numéro baa ngi noonu, ku woote rek dinañ la jël, nga waxtaan, nga dugg si ligne bi, joxe say ndokkeel, ziyaare say mbokk wala nga ziyaare say kilifa diine. Ah, ku mel ni itam ministre Ndeye Saly Diop, moom ñu ngi koy ndokkeel, macha Allahu taala, ànd ak moom ci koor gi yépp, mu ànd ak daara yi, waa daara yi yépp ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant. Ay sëriñu daara ñoo ma ne ma nuyul ma Ndeye Saly Diop, ndokkeelal ma ko. Mun naa ci tudd kenn, muy soxna Fatou Kan bu ba nekk Alfalah, borom këram tudd Alpha Aw, moo ma wax ne ma nuyul ma, gërëmal ma, ak man mii ci sama wàllu bopp yi nga xam ne fekke naa mu def ko ci xale yi nga xam ne ñoo tari woon Alquran, mokkaloon, jëloon premier prix Sénéco bi, muy premier, deuxième, troisième bi, ak ndeyu daara yi. May nuyu Adja Ndey Fatou Kébé ak Adja Ndey Fatou Ba, Aïssatou Ba, ñi nga xam ne ñoo ànd ak fédération bi ëmb woon xale yi. Waaye di ziyaare rek daara Aïcha Umul Muminin, yaay booy Aji Binta Thiaw. Wonoon naa leen keroog xale yi nga xam ne 88 xale mokkal nañu Alquran, macha Allahu taala, bokk ca ñoom ñi leen encadré. May nuyu madame Anne Assounia. Madame Anne Assounia bëgg na yaay booy. Madame Ñaa Assounia xam na ne man njëkkeem laa, ndax Cheikh Oumar Anne nag sama càmmeñ la, macha Allahu taala. Ministre, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar ci korite gi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la ak sa sœur Adja Diye ca Thiès, waa Cité Lamy yépp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ndax ànd bi depuis Thiès la woon, ñu bokk waajur ba Yakumba Jaañ. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ya gën a kawe. Ñi fi desandi, Yàlla bàyyi leen fii ak ñoom maam Alfi Ba, ñoom Alfi Ba bu Adama. Di nuyu itam sama oustaz Alaaji Yunus Dia ak njabootam yépp, sama yaay Ayda Ba, soxna Mareem, waaye bàyyiwuma sama rakk ja ca France, Adja Awa Dia ak ay rakkam, sama kaaw Ibrahima Ba, Ibrahima Dem, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Di wax ne mbokk yi téléspectateurs yi, li ma leen wax rek noonu la. Yàlla moom nga xam ne moom nga doon jaamu si weeru koor bi, Yàlla jooju moo fi nekk. Jullit nag war naa rus taxaw ne: "Yàlla, jéggal ma, baal ma, tuub naa, rëccu naa lépp lu ma doon def." Nga amoon ci moo xam da nga ci am waajur bu wàññeeku, boroom waajur yu wàññeeku yi bari na ren, ku ñàkk mbokkam, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di jaal, di leen massawu nag, ndax ku nekk xam ne ne daaw ak ren, nee naa kër gu nekk dégg nga si gindigaale. Ñu ngi jaale ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, bugguñu lim ndax suñu limee du sotti. Mais nga xalaat ne yow moomu nga xam ne ñàkk nga ki nga ñàkk, bés yooyu yëpp sa xel dellu na si Yàlla. Waaye rikk loolu garde ko, fexeel ba sa xel boobu, saa yoo bëggee def naka sudul noonu rek, nga boole ko si fàttaliku ne loolu yóbbu ma Sàmba wala ma Demba wala Kumba wala Faatu du la fi bàyyi. Ndax mbokk yi, soo demee tey ci cimetière yi di ziyaara, boo demee di nga fa fekk ku am benn weer, ku am benn bés, ku juddu léegi dee léegi. Di nga fa fekk ku am 100 at, di nga fa fekk itam koo bokkal sax yenn saa yi date de naissance, di nga fa fekk koo bokkal tur, wante léeg-léeg nga fekk fa koo bokkal sant. Di nga fa fekk itam say waajur, léeg-léeg nga fekk fa sa rakk, léeg-léeg nga fekk fa, macha Allahu taala, ñi nga xam ne yaa leen mag wala nga maaseeg ñoom wala ñu mag la. Ñëpp nga fay fekk ñu tëdd. Amul nag kii ne maa gën kii wala këlee ma gën ba duma dend ak moom. Foofu rek nag la yemboo am, ndax buñ la tëralee, buñ la dugalee, macha Allahu taala, ba defar la ba di la denc, munoo wax ne bàmmeel tel laay dendal wala duma dend ak bàmmeel tel.
Yenn saa yi nga dégg kilifa diine bu mag génn àdduna, nga gis koo xam ne sax liñ koy waxee, ya ngeen baal ma, xelam neexul woon, mu nekk ci koñ bi, ñoom ñaar ñëpp ñu tëralandoo leen. Daloon nañu fi benn kilifa bu mag bu génn àdduna. Bi sëriñ bi ñëwee dafa laajte, daal ne: "Waaw, ana ci ku ciy diw?" Ndeysaan, ana ku ciy diw? Fekk na benn ku xelam wàññeeku la ñu tëralandoo ak moom ni pour mu jullee leen. Mu wax ne: "Gis ngeen tey jii fi ñu leen muur, kenn xàmmeewul kenn. Bàmmeel yi tamit noonu la, kenn du xàmmee kenn. Xëy na Yàlla borom bi subhanahu wa taala rek moo mën a xam lan la." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na bés Jibril alayhi salaam ñëw ci moom, ne ko: "Ah, Yàlla de yónni na benn malaaka. Malaaka boobu, depuis ñu bind asamaan, bind àdduna, bind saa, musul wàcc. Tey la njëkk a wàcc ci kaw suuf." Malaaka bi, xam nga lan la ko wax? "Yaa Muhammadu, arsalani ilayka rabbuka, sama borom de moo ma yónni ci yow." Yonent bi ne ko: "Ah, ci lan?" Mu ne: "Afa bi malikan nabiyan yaj'aluka aw abdan rasulan?" Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na: ndax da nga bëgg mu def la buur, nga nekk yonant, nekk multimilliardaire, loo soxla nga am ko, sa soxna yi di takk si jamaa yi, di takk si or yi, di dawal si yu luxe yi, bu doon tey lañ koy méngaleel, di dawal ci 8-8 yeeg wala Range yi, dernier modèle yi wala dernier cri, bijoux yi ñu koy sàmbo, di rogo, ndax rogo léegi rogo moo xew, takk ñetti chaîne, juróomi chaîne, takk 10 lam fii, takk fii valeur, nga xam ne di nga takk ay valeur ay 500 millions ci sa loxo, wala sax yenn saa yi mu dem ba jege 1 milliard, nga takk benn collier boo xam ne mu ngi wàcc ba ci suuf. Ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laajal say soxna itam ndax ñoom loolu la ñu bëgg a nekk, wala yow yonent bi dangaa bëgg a nekk abdan rasulan, jaam bu ñu yónni, wala buur bu ànd ak nekk comme malaaka? Allahu akbar. Jibril ñëw ci saa si jëkkante kooku, ne ko: "Yow sang bi," ndax Jibril mooy dem si Yàlla di ñëw, mu ne ko: "Tawaada li rabbika ya Muhammad, tawaada li rabbika ya Muhammad, tawaada li rabbika ya Muhammad. Wàccel sa bopp, suufeelal sa bopp, yow Seyduna Muhammad, ngir sa borom." Nee ko: "Bal abdan rasulan." Nee ko: "Man daal jaam laa bëgg a nekk boo xam ne dañoo yónne." Mbokk yi, loolu li si nit di jàngat moo di ne nit ki nekkate ku Yàlla dimbali am na, ndax yenn saa yi nga bëgg a dugg si ay bàkkaar, Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo lay dimbali ba bàkkaar yooyu doo ci dugg. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa yu nekkoon ci situation yu demee nii rek, Jibril alayhi salaam day ñëw di ko digal, di ko dicter li mu war a def. Kon mbokk jullit yi, mbokk yi, gis ngeen bàyyee sa bopp Yàlla ni mu amee solo. Yonent bi choisirul nekk buur, choisirul am ay milliards, donte ne milliards nag baax na de, ndax Sénégal gii ku fi amul ay milliards kenn du la considérer. Gën a la ragal Yàlla, gën a la mën a jaamu Yàlla, gën a la am xam-xam, mais niñ la war a joxe cër, duñ la ko joxe cër de. Il faut que nga nekk ku am kër gu rafet, il faut que nga am oto bu rafet, il faut que ngay, bu dee jigéen la, ngay solu solu yu rafet, di takk-takk yu rafet. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax Yàlla: "Allahumma ahyini miskinan." Yàlla, yàlla na nga ma dundal ma nekk miskin. Yàlla, yàlla na nga ma rey ma nekk miskin. Ah kay, dund na ci miskin, ndax moom moomu daan na toog 3 weer yoo xam ne cin du tàkk këram. Keroog bi muy génn àdduna, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, manteau bi mu doon tegoo mu ngi ko tayle ngir ceeb wala dugub bu waa këram dunde. Ba mu génnee àdduna la ñu fay dem jëli manteau bi. Wallahi azim, moom yonent bi, ki nga xam ne léppi Màkka wax nañ la mu ngi nii. Gis ngeen or bii ngeen gis, gis ngeen jàkka ju rafet jii, gis ngeen tey jamaa yi fi nekk, Gis ngeen tey Quds, qubba az-zahabi ba fa nekk, gis ngeen Kaaba gi la fa nekk ci ay xéewal, lii yépp Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey lii jàkkaam la, waaye néegam ba mu dëkkoon, wallahi ñetti place rek lañ fa def, suul fa ay nit mu fees ba ñeenteelu nit sax mënuñu ko faa tëral. Te xoolal, Yàlla borom bi subhanahu wa taala ne woon na ko, malaayika bi yore wërsëg ñëw na seet si ko, ne ko soo bëggee montagne yëpp ma def ko jamaa ak wurus. Xam naa moo tax Màkka lu ñu gas rek mu nekk or, ndax tudd ga ko Yàlla tuddoon. Mu ne déedéet, yow sama boroom, loo ma bëgg a defal ci teraanga, defal ma ko ëllëg yowmal qiyaamati, ba sama xeet kenn kenn bañ a dugg safara. Allahu akbar. Kooku la jëndee, dafa jëndee teraanga àdduna ngir macha Allahu taala mën a am. Moo tax teraanga àdduna nag Yàlla terewu ko kenn, ndax Yàlla wax na si Alquran ne wabtaxi fi ma aataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya. Yàlla nee na melal ni yonent bi moo ñu firil aaya bi sax, mu ne amal li dunyaaka ka annaka taishu abadan, waaye wa amal li axiratika ka annaka tamutu adan. Nee na dundal ba mel ni doo dee buñ la fekkee ngay fàggu alal, waaye buñ la fekkee ngay jaamu Yàlla, melal ni suba ngay génn àdduna. Mbokki jullit yi, loolu mooy ka annaka taraahu, nga ragal Yàlla rek mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. Ndax macha Allahu taala, Yàlla moom boo ko gisuleet mu ngi lay gis. Kon nee naa yëf yi du taraanga mooy li gën, ndax Yàlla bi mu koy tagg, taggewu ko ci am-am, taggewu ko ci taar, te moo dàq ñëpp, taggewu ko ci juddu, te ay maamam ñoo gën maamu ñëpp, waaye daf ko ne wa innaka la ala xuluqin azim. Yow Seyduna Muhammad, borom jikko yu baax a baax nga. Kon loolu moo ñuy won ne ñun ñii nañu fexe ba am jikko yu baax. Ñun ñii nañu fexe ba bés bu ñuy dem yowmal qiyaamati ñu yóbbaale yiw yu bëree bëree bëri. Nañu fexe ba koor gi nga xam ne génn nañ ko, macha Allahu taala, ñu dimbali ci ay doomu aadama. Gis ngeen nit ñi niñ doon joxe ndogu, ni ñu doon dimbalante nit ñi ci ñàkk xuloo, ñàkk xeex, niñ doon dimbalante macha Allahu taala ci oto yi, koo taseel mu paasal moroom ma, niñ doon dimbalante ci joxante sukkar koor. Buñ ko dagg tant que ñu ngi koy am di ko mën, nañ koy continuer. Ma ciy jaar di ziar ku mel ni Cheikh Abdourahmane Dieye, directeur douane, nga xam ne macha Allahu taala këram daf ko soppi def ko daara alquran, soxnaam ak ay njabootam yépp, ak oustaz Gay mi nga xam ne moo fa nekk ànd ak ñoom ci jàngalem alquran bi ak xiyaam yi. Ren sax fa lañ bëggoon a xiyaami ji, waaye macha Allahu taala ñu gis ne feebar bi moom mu ngi fi ba tey, wàññeeku na bu baax waaye jeexul, moo tax demuñu. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax a baax, di nuyu tamit di ziyaar soxna Aminata Mbay, madame Ngom, nekk fële ca Ziguinchor, dëkk fii ci Dakar, nu mu tudd Albert Sarro. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di nuyu macha Allahu taala ñi nga xam ne ñëpp moom la ñu bokkal liggéey bi, ndax ñoom tamit jàmbaar lañu. Maire Samba Ndiaye ñu ngi koy ziyaar, Abou Mbay ba nekk fële ci marché au poisson, nekk directeur bi, ak ñoom Adja Fatou Touré. May beral ziyaar itam ñoom Adja Zeynabu Seck, madame Dia, Zeynabu Guèye commissaire, Ndey Zeynabu Mbeng, di nuyu sama goro boobu, borom këru Adja Yacine, Yacine Diouf, di ko ziyaar, di nuyu ñoom yaay Nooba, bàyyiwuma kenn, macha Allahu taala, ñoom Adama Guèye, macha Allahu taala, waa HLM Grand Yoff, ñoom Ami Diouf Maxa, bàyyiwuma ñoom Mareetu, ñoom Awali, kulim du mat waaye di nga fàtte ñoom Amsatu Njaay, sama magu bopp. Di ziyaar ñëpp, di ziyaar waa soppe Rasulullah itam ya nga xam ne ñoo nekk première tranche di ndey yi, ñoom yaa Fattaay, ñoom Adja Abi Coulibaly, ñoom Ndey Seynabu, Seynabu Guèye, ñooñu nga xam ne ñoo laltaayal HLM Grand Yoff ba ñu mën a ñun ñëpp ñu mën a taqamtiku, ak ñoom yaa Sagar Sall créé fa loo xam ne depuis 30 ans si ginnaaw ñu doon def ay conférence, ba tey waa soppe Rasulullah bi Adja ma jigéen jaase yore nekk ak ñoom, nga xam ne ñu takku lañu, ñu am Pastef lañu, ñu bëgg yonent bi lañu. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñun ñëpp. Waaye duma fàtte waa Adiyana, Adiyaan borom mango yu neex yooyu nga xam ne ak crevette yu baax yi, macha Allah taala. Tey moom Fat Bintou Ndiaye laa sant. Bu ko defee ku mel ni Adja Ajaratu Ana Ndiaye, nga xam ne macha Allah taala, njaayeen yooyu tax nañu, sama yaay madame Badiane, ñoo ñëpp ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu ñoom soxna Yacine, ñoom soxna Ndey Kan, famille bi yëpp, ku lim famille jàmbur yaaka catu, waaye ñoom ñëpp, ñoom soxna Jaara, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ndey Kuna, bàyyiwuma kenn, di leen ziyaar, di ziyaar nag Awa mi nga xam ne Awa Jeng moom mi nga xam ne nag mooy suñu chéri, sëy si ci biir kër gi rek, yore pusoom di ñaw di defar, chéri Fallou Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko wax loo mën ren, bu déwénee yàlla na nga ko mën, ak ndeyam ja soxna Ndeela Ngom Sedima. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel. Mbokk yi, xanaa vie naka ubbi leen téléphone yi, ndax ñu bëree ngi jéem a dugg fii si sama téléphone, te sama téléphone moom duma leen ci mën a jël. Bàjjen ma jigéen ca Ndar musul tardé émission bi benn yoon, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar. Mamadou Thielo, Fat Kiné Diaw, ma jigéen Jaase, Khadijatou Sarr, Sopp Nabi Sokone, Ndey Diop, HLM Grand Yoff, Sadibou Seck, Oumou Diop. Ren boo gisee Umu, soxna Umu ci borom michu yu neex yi, tey ren michu bi Thiès la jóge. Macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar aussi Alaaji Malick Kase ñàkku rab, imaamu ñàkku rab bi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar ci guddi Laylatu Qadar bi. Adja Binte Diallo, ñoom bàyyiwuma kenn, macha Allahu taala. Retrouvailles Grand Yoff, Adja Yaay Marie Gueye Capio, Aïssata Diamanka Capio, Makhtar Diallo Capio, Khady Diop Sow borom 5 juin, ñu ngi xaar 5 juin incha Allah. Paku Biliba, Adja Amadou, Alaaji Amadou, sama dooma ngoog, directeur général, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di am mbégte si yow, di la ñaanal Yàlla fan bu gudd. Waa incha Allahu taala, suñu doomu bopp Alaaji Birane Ndour ñëw na ba fii, ndeysaan, ndokkeel ma. Sama doomu xol la moom, maa ko bëggal sama bopp, ndax moom yaram ak taraangaam ak xéewalam, macha Allahu taala. Damay def saa yu ma duggee bureau rek mu am lu mu def, ma ne ko: "Birane, di nga tax du ma fi gëj de, parce que maire yi, ñun maire yi ñoom, fekk yaa ngi def loxo ci poche rek, ñun du ñuy gëj sa bureau." Yàlla na ko Yàlla yokkal garaat, macha Allahu taala, ak waajuram yu baax yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla, li ma wax rek, kër gi moom dafa neex. Gis ngeen sax TFM moom, ku fi liggéey 2 weer, 3 weer rek nga gis changement am, macha Allahu taala, ndax kër gi nag moo neex. Waaw, macha Allahu taala. Su ko defee rek ñu wax ne leen ne nañu sant Yàlla, nañu sant Yàlla bu baax, ndax heure bii daaw gënoon naa metti, heure bii daaw gënoon naa jafe, heure bii daaw lu nekk am na fi, heure bii daaw feebar bi metti woon na torop, ren wàcc na bu baax. Ñuy ñaan Yàlla rek, li des mooy suñu président de la République Alaaji Macky Sall ak soxnaam Marème Faye Sall. Mais man nag dama am sama première dame bopp muy Adja Marème. Xam nga fan yi damaa bindoon lettre Yàlla ne: "Yàlla, dama bëgg a dem umra ji, am naa visa mais billet laa amagul." Waaye wax dëgg Yàlla, bugguma daal bu kenn ñëw nag di laaj wàllam, mais wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne bi ñu ko déggee daal am na nu ñu def ak man. Mais nag dama leen waxoon ne leen billet première classe laay voyager wala business class, ndax loolu sama première dame madame Sarr moo ma ko tàmmal. Ñu ne ma nag ñoom daal, ñoom billet umra laa waxoon Yàlla, ñoom daal yónnee nañ ma billet umra. Adja kenn bëggul ba Seydi Ba maa ngi ci te mu ngi woote si téléphone bi, mais duma la mën jël fii ci télé bi rek nga mën a woote pour ma jot la. Seydi Ba pour la kenn bëggul, maa ngi lay ziyaar bu baax, di la ndokkeel si ajjuma ji. Léegi nag yónnee nañ ma billet, mais billet économique lañ ma yónnee. Léegi nag man du ma voyager économique. Waaw, léegi xam naa sax am na ñu naan waa maire bi moom fuuyul. Ah kay, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla moo ñu ko defal. Dëgg la sax, si avion bi benn rideau moo leen séparé, waaye xam nga rek façon tëdd bi ñu fay tëdd ak yooyu ak nelaw yi ak hôtesse yu jekk yooyu, ñoom nabu, ñoom Zeynabu rakku Xalifa Ndooy bi, yaa Seyda bu ndaw, maa ngi koy nuyu, sama turandoo boobu, sama turandoo yëpp ziar naa leen, sama turandoo yi Fat Bintu Sow Mbuur, Fat Bintu Ba bu Abi, Fat Bintu bu Boomel Ba, Fat Bintu bu Xalifa Ndooy, yaa Seyda, Fat Bintu Weli Ngara, Fat Bintu Kolda, Fat Bintu Fuuta, Fat Bintu Tamba, Fat Bintu Saint-Louis, Fat Bintu Thiès, sama turandoo yi yëpp yëpp yëpp, xaw ma sax nu nu toll. Te am na si ñoo xam ne Géejawaay musuma leen sax gis. Xoolal, macha Allah, yonent baa ngi noonu rek.
Mais nag jox nañ ma billet bi. Adja Mbène Diop itam maa ngi koy nuyu, mu ngi toll ba Màkk di ma woo, di ma nuyu, ne ma maa ngi ni jàkkaarloog Kaaba gi. Xam naa ne daal mun na am itam balaa aj gi, suñ ma yónnee billet business class ma dem. Waa léegi sax waxatuma première classe, mais su ma amee business dinaa dem, mais économique ci boppam rek la am. Télévision bi fii rek la am. Toog ci sa émission di def ay publicité ku la neex te doo fay dërëm. Loolu fii rek la am ci télé bi. Te bu ma ko defee, waaw, waa commercial duñ ma wax dara, ndax xam naa ne ku tudd Vieux Diouf sax dina ma jéem a booleeg ñoom, naan ma Seyda yaa ngi publicité, waaye moom kenn waxloowu ko loolu. Nee nañ ko El Hadj Youssou Ndour nee na ko Seyda Fat Bintou moom moom télé bi. Maag Adja Dégène Chimère ñoo ko moomoon. Adja Dégène fi mu tëdd, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla dolli leer, ak ñi bokk ci kër gi yëpp jiitu suñu doom Mariane ndeysaan, buñ ko fàttalikoo rek suñu xol yëpp. Télé yi tamit dañu bëggante ak ñoom. Bërki démb ñële waa Touba TV ñoo ma invité, ñoom Soxna Jaara, ñoom Soxna Jooja, ñu def émission bu neex ak man ci weeru koor bi. Macha Allahu taala, waa 2S, Marème Ndiaye sama xarit la. RTS moom fa laa jànge ba ci Alaaji Moustapha Guèye ak ñoom Makhtar Seck ak ñoom Alaaji Ousmane Guèye. Alaaji Ousmane Guèye itam bi ñuy dem Égypte, ñun ñëpp dañoo comme man rek maa si doon jigéen, ñu jox ñu benn billet première classe. Mu ne comme Seyda moo siy jigéen, te boobu xale laa, mu ne nañu jox Seyda première classe bi, ñoom ñu dugg économique. Ñoom imaam Sànqe ci la bokkoon ndeysaan. Am na imaam yu jóge woon Louga, am na ñu jóge woon Praia, am na ñu jóge woon Gambie, imaam Ka ca la bokk, Adja Maymuna Savage maa ngi koy nuyu, ñoom Alaaji Ousmane Dia ndeysaan, ñoom Muntaka, ñun ñëpp nga xam ne ci colloque international yooyu la ñu xamante. Hatta Aminata Touré mi premier ministre, fa la ñu xamante woon Istanbul ndeysaan. Ñuy doon ànd ak Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop Barham, yàlla na ko Yàlla yërëm, dolli ko leer fa mu tëdd. Ñu ànd ak ñoom ànd bu rafet, ñu ànd ak ñoom ànd, ñu teg ñu jox ñu classe. Alaaji Ousmane Gueye mii tey tontu bataaxal, moom lañ joxoon première classe bi, vie mu daal di ma koy jox. Xam nga ñoo ma tàmmal première classe. Xam nga première classe boo ko tàmmee di ci voyager, li may wax, ñi koy voyager xam nañ ko, waa Renefis xam nañu loolu. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal màkk, ñoom Adja Fat Diagne, yaa waxuma ñoom Ndeye Fatou Cissé, macha Allah, may mun a puy madame bu sama xol boobu, madame Puy sama xarit, may mun a juriste bu mag boobu nga xam ne ki duñu juum ci dara, ndax moom suñu directeur colonel, suñu président colonel Diong, macha Allah taala, ñun rek ñoo am président colonel boo xam ne macha Allah taala, ku yaru, ku baax. Di nuyu waa staffu waa Renefis yëpp nag, commission religieuse bi, ñoom Cheikh Bamba Dioum, nga xam ne ñoom imam Abdou Aziz Ndoye, di nuyu nag Ngañ Demba borom terrain yeeg man fële ca Petite Côte ba. Waaye nag bu kenn dem foofu di ko sonal. Ngañ Demba Puy, maa ngi lay nuyu di la ziar, macha Allah taala, moo ma daggal ne ma terrain bu mag a ngi nii, def ko daara. Yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla barkeel, ndax xam na ne ñun ci daara rek la ñuy dox. May jàmbat, mu ne ma bu la dara metti, bu la waa Ndakaaru joxulee suuf, man ma jox la suuf. Kon yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla may teraanga bu baax a baax. Adja Ana Ndiaye, bàyyi ma bu ma woo si téléphone bi. Adja Ana, maa ngi en direct, dama lay dugal de, xam nga dugal la ak naan ndox laa yemale, maa ngi nii en direct. Comme buggoo monsieur Ba, maa ngi koy nuyu bu baax. Adja Ana, maa ngi direct, dama lay dugal direct de. Allo Adja Ana. Adja Anna, xam naa lii rek nga bañ, waaye gis nga Yàlla la nattu. Léegi Adja Anna, madame Ba Séeri Mbay ba laay waxanteel, nga xam ne mooy yaayu daara Aïcha Umul Muminin, borom xale yu rafet yooyu nga xam ne ñoo fi tari woon, 80 xale yooyu bi may ma xale yooyu nga xam ne ñoo fi tari woon barki démb Alquran jooju nga xam ne ci daara yaa Aïcha ñu génne woon ko ak yaay booy Adja Binte Thiaw. Macha Allahu taala, macha Allahu taala, bi élément bi amoo ko xanaa. Vieux, yow nuru woo ma ku mokkal Alquran de. Xale yi soloon blouse yu verte yooyu, 80 xale ak 8 yooyu nga xam ne ñoo tari Alquran, mu nekk barke ci Sénégal yëpp. Wallahi azim, daara Alquran yooyu rek seeni ñaan mën naa téye Sénégal. Xale yi nga xam ne ak yeneen daara, ñoom Soda Diop, ñoom Aïcha Mbaye, ñoom Alimatu Camara, waa Jamiyatu Murabbiyaat, AFDES, nit ñu baax ñooñu nga xam ne ñoom Adja Aram Gueye, ñoom Adja Nabou Kanj, Zeynabu Kanj, ñoom Adja Zeynabu Gueye commissaire, ñoom Ndey Fall Cubba, macha Allahu taala, ñoom maam Aïssa Cissé, Adja Ndey Mbeng, su ma limee damay juum, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, macha Allahu taala, si korite gi, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala Déwénati leen daal, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu korité. Macha Allahu, Khadijatou Sarr, soppe nabi Sokone, Ndey Diop HLM Grand Yoff, ñii ñëpp wax naa leen. Waaye tamit may nuyu itam Maguette Diop, sama doom, madame Faye, doomu Sala ci ba Kolda. Macha Allahu taala, Adja Sala Diop Moustarchidine, xaritu sëñ Moustapha Sy, ma koy nuyu di ko ziyaar bu baax ci waxtaan yu neex yi nga xam ne université à Ramadan def na ko. Ndey Mbay, madame Camara, madame Boubacar Camara, yaayu Sadia, maa ngi lay ziyaar bu baax, di ziyaar Awa Dieng, wax naa ko, chéri Fallou, yaayu chéri madame Badiane, sama yaay Aminata Ndiaye. May nuyu tamit mère Samba Ndiaye bu Ndofane, di nuyu Abou Mbay, di nuyu docteur la Linguère, sama docteur bu ndaw boobu, macha Allahu taala, la Linguère, madame la Linguère, nga xam ne mu doom la ci yaa maam Awa Si ak Serigne Diop Sadaxta. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu borom këram, di nuyu goroom soxna Assu, macha Allahu taala, di ñaan Yàlla, Yàlla may leen fan bu gudd ak wér gi yaram. May nuyu itam Marème Ndiaye Afdes, Ami Ndour, Adja Mam Marie Thiam, Mam Marie Thiam, macha Allah, ci ak Adja Mati Mbay. Di nuyu nag sama sang ba Seeni Guèye, madame Aydara, nga xam ne cuub yeeg kii day tegle rek, te saa yu taseeg man, ma ne ko ñawaguma ko de, mu daal di joxewaat enveloppe bu ñëw. Macha Allahu taala, ñuy wax ne daal yéen dañ leen di bàyyeeg Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne moo am fay, Yàlla na leen fay. Umu Idrissa Guèye, Umu Idrissa, macha Allahu taala, ak Cheikh Yacine Doucouré, ñu ngi leen di ziar, ak Adja Safiyatu Tall, ñoom ñëpp rek nga xam ne ñoo jàpp ci combat bi, ñoom ñëpp, Khady Sow, madame Ba, madame Dia fële ca Mbour, sama taaw boobu nga xam ne macha Allahu taala du ma seetaan mukk, toujours xam na ne maay yaay booyam. Ñoom Fat Diop Abi, ñoom Baye Demba, ñoom Ndey Koyta, ñi nga xam ne bu ma demee Mbour ñoo may yóbbu ci hôtel bu luxe ba, Yàlla na leen Yàlla fay. Fat Sarr ak borom këram, maa ngi koy nuyu bu baax, Kër Massar, di nuyu Soxna Ñang, papaam nekk Italie, Nogoy Njaay yaayam, macha Allahu taala, Ndey Kan, bàyyiwuma ko Thiès, mooy suñu mag. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu tamit Adja Roqee Sall. Adja Roqee Sall bii nag mooy grande sœur la ci président de la République. Barki démb daf ñu seetaan, ñu pare maak Oustaz Mor Thiam, mu wooñu, am nu mu def ak ñun nag. Waaye nag bu kenn ñëw, nee naa yi may wax nag, bu kenn ñëw di laaj ci sa wàll. Adja Roqee Sall, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram, di la ñaanal Yàlla yaayu Sàmba, di la ñaanal Yàlla sarak yi, ñoom président Macky Sall, ñoom Aline Sall, Yàlla sàmm leen, bàyyi la ak ñoom. Adja Roqee si boppam moo ma ne Aline du sama rak, sama taaw la. Kon nag loolu kontaan nañu, ndax mag bu waxee loolu rakkam mooy rakkam, macha Allahu taala. Te Aline Sall war na ma Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne Fatmata Taal ci loxoom la ko tegoon, waaye nee na Fatmata nag sang bi, waaw, cuub ba nag màgget na, daaw la woon ba léegi da nga koy renouveler waat, ndax maay sa goro. Adja May mun a Njaay aéroport, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit Aline Sall beneen bii nag du bokkul ak bu président. Aline Sall bii may ziar, moom rakk la ci Adja Sagar, day yónnee ne jox leen ko Seyda boobu nekk si télé bi. Macha Allahu taala, ñu ngi leen di wax ñoom ñëpp déwénati leen, Yàlla na leen Yàlla fay. Sama arabisante yi nag, macha Allah, ñoom Oustaz Fatou Kane, Marème Lo, Adja Fat Kayre, Aïda Mbaye, Naba Ñang, ñooñu nag ñooy jàpp ci àlluwa ji. Léeg-léeg ma am tem rek ne Fatou Kane bindal ma, yónnee ma ko. Ñoom Aïda Kassé Thiès, bàyyiwuma kenn. Ñoom Butta waa Grand Thiès, famille Soxna Fambooj, sama xaritu bopp, sama xaritu xol, chéri Alaaji Mansour Gueye, sama càmmeñ, maa ngi koy nuyu bu baax. Di wax rek yéen mënuma leen a fay, dama leen di bàyyeeg Yàlla rek, Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ak ujaaj yi nga xam ne nag ñu ngi waaj pour ànd ak ñun ci baytillaahil haram. Ndax xam ngeen ne Adja Urey Thiam mu ngi joxe ay nouvelles yu neex, nee na Màkka ñoom pare nañu, léegi waa Sénégal ñoo des. Waa Sénégal itam, incha Allahu taala, ñu ngi ci waajtaay bi. Képp ku bëggoon a dem Màkka daal, bul jaayagum sa xaalis, di denc ko rek. Oustaz Alimatu Kamara moom it maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Bu ma nuyoo Alimatu, nuyu naa mustaaribaat waa jamiyatu murabbiyaat, ñi nga xam ne ñoom Adja Jaxu Sekk, ñoom Adja Khady Mbay, ñoom Fatou Bintu Zahra, ñoom Adja Jëmbuloo, ñoom Khadijatu Jiite sama ustaaza, ñoom Fatou Bey, ñooñu nga xam ne ñoo jëkk a mokkal Alquran ca daaru Oustaz Ndiasse Mbay ba.
Ñooñu tamit maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu tamit suñu délégué général Alaaji Abdou Aziz Kébé, di nuyu Alaaji Ousmane Sow, sama nijaay, ak soxnaam Fatou Ba, Awa Cissé, yaa Awa Cissé, yaayu ma dikke ñaa dikke menn mi génn àdduna. Adja Alaaji ma dikke, yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk ko leer. Di wax ne Adja Fatou Ba, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama nijaay Alaaji Ousmane Sow, imam la Konachap, di nuyu Cheikh Fall bu Alaaji Samba Diagne, imam Samba Diagne itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di wax ne ñoom ñëpp nitu alquran lañu. Alaaji Samba Diagne mooy ki nga xam ne moo bind téere kaamil, bind mu rafet moomu nga xam ne dinañ ci am yeneen liggéey yoo xam ne fas yéene nañ ko def ak moom, ànd ko, macha Allah, Alaaji Cheikh Fall, di nuyu yaayam ak soxnaam yi. Alaaji Cheikh Fall di nekk nit ku baax. Bu ma ko waxee, sama xel dina dem ci Fatima Zahra ak Ajaratu Nafisatu, maître Nafisatu Diop Zahra. Di sama xel dina dem ci Abibatu Mbay bu Nicolas Mbay, madame Tall, di ko nuyu moom tamit, di ko ziyaar ci mbaax mbaax yi nga xam ne ñun Sénégal lu baax rek la ñu xam. Koor gi daal, nee naa ren moom, li sama yaay doon wax ne ma kooru ren gi neex na torop, waaye ñun nag suñu bos neex na, waaye nag Yàlla na ñu fekkee déwén, ndax moom dafa ne koor gi neex na, bëri na xaalis, waaye moom macha Allah, Yàlla def li gën, mu wuyu ju boroomam. Ndooy ñañ maali maram, Yàlla na la Yàlla may suufu Mbuur sedd guy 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 guy, ak képp ko fa tëddandool, muy sa yaay, ñoom yaa abi, yaa asu xoot, macha Allahu taala, ñoom maam Sinthiou, ñoom maam Boomeel, ñoom Abdourahmane Xoot, ñoom Cerno Ali Xoot, ñoom Cerno Mansour Baro, ñoom Cerno Alioune Baro, ñoo ñëpp Yàlla na leen Yàlla yërëm. Sama yaay Asu Boli mi nga xam ne moo mujjee dem ak njabootam, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ay sato wat, ñooñu ñëpp, yaayu ñoom Ndey Ami ak ñoom Abi, maam Abi, maam Bàcc, ñooñu ñëpp, sama yaay Abibatu Diallo ak sama yaay Abibatu, madame Cissé Weli Ngara, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sama yaay Abi Dem, ñoom Wuri Dem, Xadi Dem, madame Saybatu, Absatu Sirajo, bàyyiwuma kenn kenn kenn, maa ngi leen di ziar. Soxna Abu Kan, waa Dimat Fuuta, bàyyiwuma kenn, waa Kanel, sama mbokk bopp yi, waa Cikkite, miɗo salmina Cikkite naaɓe, miɗo juurooɓe, miɗo salmina Mbaañnaaɓe, sama jaam yooyu, ñoom Haddooy, ñoom Faati, sama ujaaj yooyu nga xam ne sama jaamu princesse yooyu nga xam ne, macha Allahu taala, di ñaanal seen borom kër Diop Hamad Mamoudou, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye di nuyu itam sama frère Alaaji Abdou Aziz Diop, Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm. Adja Salimata Mbayang, sama yaayu bopp Mbayang nag, nee na temps yi Oustaz Assane yoratu ko léegi, ne Oustaz Mor moo ko yor. Nee na Oustaz Mor daal fi mu nekk moom la boy, moom lay wër. Waaye nag Adja Ami Collé Diop laa lay wax mu dox dossier bi. Adja Ayda Mbène Diop, macha Allah, Safiyatu Diop, Ndey Diop, sama mag yooyu nga xam ne, macha Allahu taala, Petit Diop, Mansour, famille Alaaji Dut Diop Khalil yëpp, Tidiane Diop, Ouest Foire, ñooñu ñëpp maa ngi leen di ziar ci bésu Korite gi, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Sama séeri Roqee si, Adja Ndioro Ñas ak doomam, macha Allahu taala. Weñ bi nag moom daf maa sonal rek, xaw ma njaayeen yi ko fi yónni, xaw ma, mais daal gêné na ma trop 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 fii ci biir studio bi. Moom rek nag moo ma fi wéttali tey. Tey moom xam naa julli gee tax moom, ñoom vie nga ca régie ak ñoom Alaaji Mansour. Léegi nag man daal weñ bi laa fi nekkal fii ci plateau bi daal, mu nekk fi, xaw ma njaayeen yee ko yónni, xaw ma siyeen yee ko yónni, waaye daal weñ bi solal na ma torop. Su ko defee rek, mbokk yi, nañu góorgóorlu rek ba nga xam ne daal comme wa shurudu tawbatu annadamu ala ma faat wa an la yauda ila zanbin fi ma baqiya min umrika. Charte tuub nag mooy bañ a dellu rek. Comme tuub nañu ba Yàlla baal ñu, jox nañu suñu laissez-passer, ndax waxoon na: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaquun, ngir ngeen ragal Yàlla. Mu waxaan ne alxajju ashhurun maalumaatun, fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala, wa ma tafalu min xayrin yaalamuhu llah, fa tazawwadu fa inna xayra zaadi attaqwa. Kon taqwa bi day dellu siwaat rek, mooy ragal Yàlla bi. Dégg naa démb Oustaz Hassan, boroom xam-xam bu mag boobu, macha Allah, firee ko firim bu rafet, nee na taqwa bi daal mooy ñu ànd ak Yàlla rek, bañ a teqal ak taqwa bi. Jóge nañ ci koor, ñu waajal aj bi. Incha Allahu taala, ci fan yu néew dinañ ubbi école aj comme niñ ko doon defee chaque année. Bi yoon nag Tourel Travel lañ koy defee fële ca Scat Urbam. Boo passé Pentola, diggante Pentola ak Auchan bi, fa la ñuy defee cours yi. Képp koo xam ne bëgg ngaa ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ngaa joxe sa aj ak Foo munti verser, parce que ñun amuñu xàjj ak seen ci li ñuy def. Soo ñëwee dinañ la jàngal say ponki aj, wax la nan la ñuy waajale étape bu Dakar, étape bu Médine, étape bu Makka, étape bu Muna, Arafat, Muzdalifa, ba ngay dellusiwaat Muna, ba ngay delluwaat def sa tawaful wida, ba ngay jël say bagage ñibbisi fii ñu ganale la. Lépp lu ci aajowoo, incha Allahu, bokk na ci programme itam TFM bii. Dinañ ko liggéey, waxtaan si, génne ci ay vidéo ak itam suñu ay kii yu bopp nag. Yaa Seyda TV, xam nga démarré na, macha Allahu taala. Nee naa lii fii rek la am, fii rek la am, fii rek la am. TFM nga toog di def sa publicité gratuitement. Waaw, macha Allahu taala, fii rek la ñu ko Youssou Ndour defal. Billaay Youssou, dundal, loo dund doyul. Alaaji Youssou Ndour, yow yaa baax, yaa gore. Ah, macha Allahu taala, mënoon ngaa jël, mënoon nga ñoo def ay jaam, takk ñu buum ba nga xam ne booy liggéey si da ngay tiit. Mais tey xam Yàlla xam na ne bëgg gu ma bëgg télé bi moo tax ma ñëw ne sama yaram sax, xool sama kanam gi sax xam ne kanamu malade la. Waaye nag rek ma xaw koo kii noonu rek, daal di tegoo sama kenn bëggul ceelo mii rek, ndeysaan, macha Allahu taala, ñëw rek pour bëggeel leen daal. Waaw, ndax nii rek, ndax kenn bëggul daal moo def lii, ma daal di koy def nii rek. Bañ naa ko ba tey sax maa maquillé sama bopp nag, ndax gisuma mami, gisuma Fifi. Waaw, Aysata woon na leen, ñii dañoo julli ji, xaw ma daal ka yore programme ba daal nee na gisul kenn si ñoom. Waaye nag Télévision Futurs Médias jar na ko, ndax télévision jàmm la ak salaam, te fekk yaa ngi jàmmal nit ñi, Yàlla di la jàmmal. Nee naa pandémie bi, bi mu amee ba tey, Covid bi dugg Sénégal, bëri na société yoo xam ne wàññi nañu, bëri na société yoo xam ne seen salaire fayatuñ ko, wala seen IPM doxatul. Waaye ñun de gàcce ngalaama, boo feebaree ñu fay la, boo absenté ñu fay la, booy tenji ñu bàyyi la ba sa tenji jeex nga liggéey si, kenn du la dagg 1 franc. Soo indee ordonnance boo munti indi, ñu ne la demal si IPM bi ñu jox la ko. Loolu la waa TFM di dund. Ba pare nag ñu bokk ndey, bokk baay, xaritoo, soppante, bëggante te Yàlla tax. Yàlla def na njaboot gi fi nekk, moo xam caméraman la, moo xam preneur de son la, moo xam ñi nekk ci lumière bi, moo xam ñëpp rek, ku nekk li nga yore, ku nekk daal da nga jël sa moroom def ko muy sa, bu dee moroomu yaay la nga def ko yaay, bu dee moroomu frère la, tuddante doom bi sax comme tulleeg maal la ci biir kër gi. Adja Degen Chimère ñaata kañ la génn àdduna ba barki démb, dégg ngeen fii Ndoye Bane tudde ko doom sax, Yàlla def mu weddi, Yàlla ko Yàlla wutal yeneen yu mu ko tuddewaat ak ñeneen. Am na fi ñu fi tudde démb, barki démb, Pape Cheikh Diallo, te kooku it am na déggéen. Am na itam waa Conki Sil bi tudde na fi doom Degen Chimère. Ñetti déggéen a ngi fi yi ma xam, bokkul nag ak yi ma xamul. Kon nag loolu lenn waralu ko bu dul ànd bu rafet, bu dul liggéey bu rafet. Soo ñëwee dañuy kaf ak yow, di reew ak yow, ba daanaka sax da ngay bëgg a yendu. Bureau madame ba suy dem, ma ne ko bàyyi fi caabi bi, ma Umu Xayri, bul tëj sa bureau, sama bureau la. Su ma amee ay ñu may recevoir, bureau laa koy recevoir. Te xam nga ne animatrice kay dañ ne la nga animé te ñibbi. Waaye léeg-léeg ma woo fi sama ay nit, yenn saa yi sax ma woo ñeneen ay site yoo xam ne dañuy bëgg a filmer, ma ne ñëw leen suñu télé, ñun bañuñu loolu. Loolu nag ku ñu ko may mooy boroom kër gi ak njabootam. Buuba moom ku nekk xam na ne boo ko xoolee kanamam rek nga xam ne nit ku baax la, nit ku yaatu la. Soo gisee lu xew mu jooy, nga xam ne kii nit ku yaatu la, boroom xol bu ubbeeku la. Macha Allahu taala, Buuba, macha Allahu taala, yàlla na la Yàlla fay. Njaga itam ku ko xool xam ne liggéeykat la. Biraan nag moom mooy daj dëbb gi, dañ koy ñaanal Yàlla fan bu gudd. Dégg nañu lu baax li nga def de, li nga def si weeru koor gii ci ndogu yi, dégg nañ ko te séq nañ ko ak yow. Li nga def bàyyee ñu ni ak sunu sago, macha Allahu taala. Ngay gàmmu yi bàyyiwu leen benn jumaa. Gis ngeen bu ñu paree léegi dinañ teg waa sama kër maam Alaaji Njigéen bu Cees. Foofu nag dafa am ñu ma ko bokkal, ndax man foofu par alliance laa fa bokkee. Ñoom Khalifa Diop, ñoom Gana Diop, ñoom Ayta Ndione ci États-Unis, ta Aram Ndaw moo ma dugal foofu. Ñoom maam Fatou Njigéen, ñoom ñëpp ak ñoom daam sëñ daam Njigéen Muniiru xalifa bi, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ndeysaan, maa ngi fa gëj sama doom ji keroog ba mu génnee àdduna, Adja Gueye, fa lañ ko defaree. Ma ci nuyu Ndey Fall, di ko ziyaara, di ñaanal Adja fa mu tëdd, Yàlla na nekk àjjana ya gën a kawe, Yàlla na mottalee njeegam foofu ca àllaaxira, Yàlla may ko fa njabootu diine lislaam. Ndax Adja, wax dëgg Yàlla, moo doon sama taaw. Xale boobu Adja tuuti, macha Allahu taala, teel a dem rek lañ lay jooyal, waaye ku nekk xam na ne Yoon wi rek nga tegoon sa tànk, macha Allahu taala. Ñooñu bu ñu paree dinañ indi seen julli, dinañ sëñ Chérif Abdou Aziz Aydara, moom it julleem dinañ ko teg. Doomam moo fi nekk léegi, ma ciy jaar di ziar Adja Rama Wade mi nga xam ne moom laa fay àndal ziar bu jot bu jotee, ak Adja Ndey Sow bu dal la Jaawara. May nuyu sama yaay Kumba Waali, di nuyu tamit doomu Alaaji Ibrahima Jaawara yëpp, macha Allahu taala, di nuyu seen yaay Adja Sooda mu sama yaay Kumba Waali, Anta Sëy, sama rakk jooju nga xam ne macha Allahu taala. Di nuyu nag maître Ñaaña Sekk, di nuyu borom këram bàcc ak macha Allahu taala rakkam yëpp, njabootu Adja Kumba Waali yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu tamit macha Allahu taala Adja Assu Sekk, Assu mi nga xam ne mooy yaayu Kanku Caam ak Bintu. Bintu, maa ngi lay nuyu di la ziar. Bintu, madame Traoré, di la jaale sa borom kër bi génn àdduna. Wax dëgg Yàlla, di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Bintu, ku baax nga, borom teraanga nga. Adja Kanku moom moo ma yóbbu woon Dallas, yóbbu ma ndeysaan macha Allah ca conférence bu mag boobu. Ñëw nag ànd ak Marème rek ngir taxawu président Macky Sall, macha Allahu taala. Xam naa Yàlla nañ dund nag ba nga nekk madame la maire. Xam naa bu boobaa moom yëf yi dina gën a neex, ndax actuellement mu ngi ministère de la Femme ak Ndeye Sali di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye dama lay ñaanal Yàlla na nga nekk maire de Dakar. Maire de Dakar nag laa wax. Bu ko defee rek ma toog di séddale, bu nga def ma nag chargé de mission pour les religieux, comme ça xaru Tabaski yeeg, muurum koor yeeg, yi dem ci màggal yeeg, gàmmu yeeg, ziyaar yi, nga dénk ma ko. Loolu dinaa ko mën liggéey, te itam dinaa ko séddale ñëpp, dina am. Te xam naa ne yaa seydaa yi moom bu boobaa ñoom ab safaal ak ñoom Dumbe Sekk ak ñoom ñëpp ba ci ñoom, macha Allahu taala, waa Sébikotane yi kenn du leen ci ëppale, waa Thiès kenn du leen si ëppale, waa Fuuta, waa Saint-Louis kenn du leen si ëppale, waa Louga, waa Diourbel, waa Touba, sama soppe yi, les sœurs Jini, Adja Seni Ndiaye, ma koy nuyu, sama groupe yooyu nga xam ne ñoo nekkandoo woon imam Abdou Ndiaye 2, suñu xalifa di soxna Fatou Mbacke, waa Guy Mbind bu sëñ Abdoulahad Mbacke, ñu ngi koy ziar bu baax, Mbacke Balla ay saak maaram. Di ziar itam Adja Assu Mbacke bu soxna Bali, di ziar itam Adja Kiné Cuun, fa mu toog ñu ngi koy ziar. Adja Kiné, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax Yàlla na la Yàlla may fan bu gudd ak wér gi yaram. Di ziar nag maître Dior, sama cousine yooyu nga xam ne macha Allahu taala ñoom fi ñaan. Di ziar macha Allahu taala sama yaayu bopp Adja Ana Ndiaye ak macha Allahu ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Di nuyu maître yi, notaire yi, macha Allahu taala. Di nuyu sama chéri nag, ma maître Tamaro Seydi bu sama monsieur le ministre des Finances, macha Allahu taala, nga xam ne ñoo bokk suñu ci kitte, ak monsieur le ministre Hot mi nga xam ne bu ñuy ñibbi Fuuta ñoo bokk suñu village. Sama càmmeñ yooyu ma leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla borom bi Sénégal daal mooy loolu. Nii rek la, ànd def lu baax, ànd waxante lu baax, dund lu baax, ànd woor ak jàmm, woor ak jàmm, nekkaat si jàmm. Xale yi seen projet yi, Yàlla na ko Yàlla antu suñu doom yi. Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Ramata, maa ngi lay nuyu, di nuyu Habib Sow, di nuyu tonton, di nuyu Lamine Sow, maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu Mouhamadul Mansour Adji, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel si sama wujj boobu mu ma indil ak ci borom këram. Di nuyu yi tamit macha Allah sëñ Saaliw bu ndaw, ziare ñëpp, di nuyu Aji Fatou, bàyyiwuma kenn, di nuyu Ndey Ndiaye ak Abdou Fall ak Fatou Kan, di nuyu macha Allahu taala ñoom Ndey Fall, bàyyiwuma kenn, mami Aji Fatou sama xarit nag, Pa Aline, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Waline Fall vendeuse ci Sabina boutique, nga xam ne ñoo may jox kol yu rafet yi ak accessoires yi. Yenn saa yi bu ma takkulee, bu commissaire nangoo boitam, parce que yenn saa yi affaire ci ko commissaire bi nekk ba kay woo du ma wuyu, mais or yi moom commissaire moom ma koy takkal, commissaire Nabou Guèye. Yenn saa yi nag bu ma takkalulee, waa Sabina ñoo may takkal or yi, macha Allahu taala. Ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne daal Sénégal daal a ngi nii. TFM nag, na ngeen ñu ñaanal fan bu gudd ak wér gi yaram, ndax TFM màggal ñoo ci gën. TFM, macha Allah, groupe GFM sax laay wax, ziar ñoo ci gën, gàmmu ñoo ci gën, appel ñoo ci gën, conférence ñoo ci gën, àjjuma julli jumaa ñoo ci gën, Événement politique ñoo si gën, direct ñoo ko gën a mën ñëpp. Xataa sax Kouthia Show, gis nga Kouthia Show bi ni muy neexee ak gargot yi, macha Allah, théâtre yooyu nga xam ne léeg-léeg boo nekkee ci stress bi nga taal sa télé, macha Allahu taala, xam nga ne biddiw rek mu toog di ta togg ak bàjjen ak daaro. Bàjjen nag moom maag moom ñooy meer yi nga xam ne ñooy meer maquillage, bàyyiwuñ ko benn xale. Bàjjen, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ñun ñooy meer maquillage, bàyyiwuñ ko benn xale. Su ko defee loolu yëpp neex na, ndax macha Allahu taala, loolu mooy Sénégal. Sénégal mooy ñun ñëpp dañu bokk ndey, te waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, nañu ngoy ci buumu Yàlla gi te bu ñu teqalikoo. Xataa sunu mbokku chrétiens yi démb lañ doon feete. Man am naa ci ay njaboot ñoo xam ne am naa ci Emma, sama njëkke doom la woon. Am naa ci itam Mimi mi nga xam ne ñoo bokk këñ, ñaari këram ak jàkk ji, benn kër a dox seen diggante. Gis nga HLM Grand Yoff moom noonu la, këru catholique, këru jullit. Man ñi ma sëppal ginnaaw catholique la ñu, macha Allahu taala, mais nit ñu baax, nit ñu dal, nga xam ne wax dëgg Yàlla munoo leen a wax. Maam Nafi, madame Niass, maa ngi koy nuyu, moom dafa dem ziyaare ji Cheikh na Ahmed Tidiane, mais maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar ak borom këram, di ziyaar famille Abibatou Sow, ñoom monsieur Ndiaye. Su ma jëlee alignement boobu dem ba kër Adja bu Sekk, bàyyiwuma kenn. Bu ma tourné dem ci ñoom Thiara Sow, ñoom Adja Yaay Nooba, dem ba Amérique, naa Mbay, Sufi Mbay sama doom jooju ca États-Unis d'Amérique, wëlbatiku jàll ñoom maam Fama, ñoom kër Imam Daouda Camara, ziyaare itam Fat Ñang, di ko nuyu bu baax di ko ndokkeel, jàll ba ci Ndey Diop, jàll ñëw ba si Maymuna Njaay, macha Allahu taala, dem ñoom Tadar Fall, merci, macha Allah, yére bu rafet la yónni doomam jox ma ko ne naa ka ñëw ci koor gi. Nii HLM Grand Yoff noonu la de, ñoom Binta Balde, ñoom Kiné Gassama, ñoom Kiné Kouaté, bu ma duggee foofu ñoom macha Allah taala, Awa Diouf. Su ma continuer jël ñoom Assouli, jël ñoom Adama Gueye, jël ñoom Khady Diagne, jël ñoom Adja Nabou, jël ñoom Fat Ndiaye, jabaru chef de quartier. Góor ñi Soumaré, Ami Soumaré, jël koñ boobu dem ba kër mère Ndeye Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu tëdd. Koura Si Soxo, ab sa sekk, wëlbatiku jaar Ndey Khady Kébé, jaar ñoom Béti Si Khady Gueye, ñoom Michel nga xam ne borom këram maa ngi moom maître Ousmane Ngom, ma parti boobu laa bokk, parti Ousmane Ngom laa bokk man. Waaw, foofu de mën na am sax ren ma nekk député, candidat député si Ousmane Ngom, maître Ousmane Ngom, man mooy sama leader, macha Allahu taala. Macha Allahu taala, bu ma jaaree kër Camara nen si continuer alignement boobu, Sawda Ndong sama séeréer bu baax boobu, dem ñoom Walimata Dioum, macha Allahu taala, dem ba ci monsieur Konaté, Fatmata Lii, Fatmata Ba, Neex Sow, macha Allah, soxna Fatima mi weltanima, kosam ɗam weeli, cagri ɗi heewi. Seydi madame Diallo wi monsieur Diallo mi weltima, condi makko meew kanko tan jogui ɗum ɗo e Sénégal, machallahu taala, e warga makko kanko tan jogui ɗum e Sénégal. Fatou Bou Ndaw, Neex Sow, machallahu taala. Mam Binta suñu mag la, magu koñ bi la, Mam Binta yaayu professeur bu mag boobu di Lamine Sall. Ami Maxa wax naa ko, macha Allahu taala. Ma Umpaañ Yacine Diop, ndeysaan, ñoo ñëpp, Daba Ndiaye, Daba Ndiaye sama lion boobu, sama amazone boobu, macha Allahu taala. Seen koñ boobu ñoom tamit noonu laa koy duggee, ñoom Aïcha mu ngoogu, waa kër ñoom Aïda Diop, may saan, yàlla na ko Yàlla yërëm, rakkam moo fi nekk léegi. Lii mooy Sénégal. Muntaga waa këram, noonu ñu jël alignement boobu ñoom it mu ngoog daal. HLM Grand Yoff ñu ngi noonu, bokk ndey bokk bàyyi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn. Ami Camara, monsieur Diouf, yaayu nga xam ne doomam jooju, macha Allah, Aysatu ñaa càmmiñu Aysatu ñaa sonal ko witt witt witt. Bàyyiwuma sax nag sama guide ba woon, macha Allah, Njaak Camara ca Chine, ñu ngi koy ziar di nuyoo nag sama doom yi nekk Istanbul, macha Allah taala, nga xam ne bu ma demee ñoo may toppatoo. Bàyyiwuñu consul bi monsieur Sarr fële ci Arabie Saoudite, bàyyiwuñu waa France ñooñu foofu mënuma lim, ñoom Binta Mamma, famille Jaltaabe Kalidou yooyu nekk foofu ñëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Dem ba Alanso, nuyu fa Assu Sall, Assu Seen, nga xam ne boo jógee Normandie rek yaa ngi ciy teg foofu. Dem Elbeuf, nuyu fa ñoom Ramata Diop Rouen, Ramatu Diop, machallahu taala, mbiɗa salmina bamma kadi, baabi amen e nene amen gonɗo toon o e Aissata, kamɓe fof mbiɗa salmina, mbiɗa salmina sukaaɓe ma, machallahu taala. Nuyu Soxna Astou Fall Elbeuf, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Monsieur Sarr borom këram Astou Fall, macha allah, lu nekk tëgg nañ ko Elbeuf. Di jigéen nag ci Oustaz Mor Thiam. Léegi man nekkatuma sëram, léegi Oustaz Mor Thiam mooy càmmiñam, waaye rek maa ngi koy nuyu di ko ziar, macha allahu taala. Loolu mooy àdduna, àdduna amul solo, ñun ñëpp jaar jàll rek la. Salama Moudo Toulouse, macha allahu taala. Su ma demee Italie, ñoom Fedde Fatimatu bi, Umu Salamata ñoom, macha allahu taala, ñoom Aïssatou Diop ci waa Milan, ñoom Yeya, sama doom jooj gëj naa ko dégg. Yeya, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñoom soxna Assu Dem bu Maamu Dem, moom it sama tante la, ñoom ñu ngi Milan. Soxna sa papa maa ngi koy nuyu, ñang, soxna ñang moo may yónnee moom it tee yu baax yooyu, macha allahu taala, ak cousine ñoom Ousseynou Dia, Assane Dia, ñi nga xam ne ñoo may yónnee caq yu rafet yooyu. Ñun daal mun nañu wax ne ñëpp rek, waa Espagne, rawatina sama doom Koli Sène bu Mbayang Diop. Démb rek am na ku ma fa woo, tur yi laa jàppatul, mais Espagne, États-Unis nag moom, sama doom yi nekk foofu yëpp, rawatina nag Sali Ndiaye, Alabana, Alabano, xawma Alabana la dëkk ba tudd, këram kër gu neex la, boo demee ñu mën a teral gan lañu, macha allahu taala. Yal nañu ko Yàlla fayal, Yàlla fayal ma sama doom, ñoom waa kër Awa Thielo, Awa lii, madame Thielo, ñoom Inna Thielo, ñoom Mam Marie, macha allahu taala, ñoom ñëpp xaritu Aïssatou Niang yooyu, maa ngi leen di nuyu. Sama mbokk yi nekk foofu, waa mbokku kaaw yi, Mamadou Ndiaye, maa ngi nuyu Binta Diallo, yaayam soxna Abu, macha allahu taala, sama njëkke lu baax loolu, macha allahu taala, di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax a baax, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, lii daal Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu korité, Yàlla nañu korité at yu bëree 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 bëri. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne yëpp mënuñu leen a fay, dañ leen di bàyyeeg Yàlla. Aram Gueye moom AFDES, macha allah, moo ma ubbil, moo ma tëjal. Aram Gueye, maa ngi lay ñaanal Yàlla, sa borom kër ga génn àdduna, Sëriñ Ngom diwaan Murid, njabootam gu ñu bàyyeeg yow, Yàlla nañu barkeel, Yàlla na leen Yàlla yéegee àjjana ya gën a kawe. Nee naa waa AFDES ñëpp mënuma leen a fay, Yàlla rek lañ leen di bàyyeel, borom bi subhanahu wa taala mu fayal ñu leen, macha allahu taala. Di nuyu, di ziar bu baax Fat Touré, marché au poisson, ak ñi nga bokkal xale yooyu nga xam ne ñoo organisé woon seen conférence bu mag boobu. Ahmed Aïdara bu Sen TV, moom sax ne na daf may waaj a débouché, yóbbu ma foofu télém boobu. Ahmed Aïdara, après nga ñëw ñu waxaale, bu ma xoolee bu ko jaree rek ma daa takk sama ay bagages, ndax man fi mu nekk mag laa. Waaw, su ko defee, macha allahu taala, ñuy nuyu bu baax itam, nee naa waa ñàkku rab, seen guddi Laylatul Qadr boobu, lu ñu fa ñaan Yàlla na fa Yàlla Medun Sëy borom, macha allah, tawfiq. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di nuyu itam famille Adja Baxaw Jaañ, sama yaay jooju génn na àdduna, mais njabootam bi nekk Dakar ak Amérique yépp ñu ngi leen di nuyu, ak Adja Fatou Bouna Fall, ñu ngi leen di nuyu, sam papa Youssouf Soumaré, Ousmane Fall, waa Fonds sénégalais de solidarité islamique, Adja Ami Ndiaye, maa ngi nuyu sa njaboot, soxla woon Pa Youssouf Soumaré, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér-gi-yaram, di ñaanal waa imam Baan, ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal waa jàkk ji yëpp, waa Rabiatul Adawiya, maa ngi leen di ziar bu baax, teg ziar bi ci loxo Astuli mu séddaleel ma ko yéen ñëpp, Adja Zeyna bu fay, ñoom ñëpp, bu ma limee damay juum, di wax Yàlla na leen Yàlla may fan bu gudd. Di nuyu Abi Diallo ca France. Abi Diallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Su ma demee France moom day jël valise am rek, ñu daal di ànd, macha allahu taala, gaaroo gaar ñu wàcc fa, mu jàpp ci fu may dem, du ma wéet, parce que man France nag ko man samay tubaab dëgërul, du ma ñemee dox man dong, mais soxna Abi Diallo day jël troleem ñëw, bàyyi liggéeyam, ànd ak man fu ma jëm, mu ànd ak man, macha allahu taala. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Binta maam ma nuyoo bi, famille bi yépp sa loxo laa ko teg, góor ak jigéen, nga woowal ma leen ñoom ñëpp. Binta maam ma gaajo, nga joxal ma leen nuyoo bi. Waa Mauritanie, ma jox ko sama doom, macha allah, Mintaan, mu nuyul ma waa Nouakchott yëpp, yaayam Ñooro Ñas, Nuyul ma waa ñëpp, nuyul ma mère Awa lii, macha Allahu taala, ziyaareel ma ko bu baax. Madame Kandji, sama tonton Youssouf Kandji itam maa ngi koy nuyu, nuyu Awali Kandji, macha Allahu taala, neex a àndal màkk, amul benn problème. Awa, yow ku baax nga, Yàlla na la Yàlla fay. Di nuyu tamit, macha Allahu taala, sama dëkkandooy Thierno Sow, suñu sëriñ bu baax boobu nga xam ne, macha Allahu taala. Di nuyu waa jàkk ji, ñoom Soumaré, ñoom Muntaga, ñoom Diallo, monsieur Diallo, chef de quartier Diop, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel si julli gi, di leen wax Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi lu bëree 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 bëri. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala. Xadijatu Booy itam, madame Booy, fàttewuma ko. Suma Adja Yacine Diop fële moo nekk fële ca Sébikotane, Seyda Yacine Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Ndey Khady Dieng, Assou Dia, Fat Faye, ñooñu ñëpp. Adja na bu nuyul ma ñoom Rama, ñoom Khady Samb, madame Ngom, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Moom tamit nit ku baax la, nit koo xam ne soo demee États-Unis, macha Allahu taala, daf ñuy toppatoo. Keroog ba ma fay jóge di dem, wallahi, billet yi ma doon duggee yépp, ba faf sax ma gagné fa billet boo xam ne fu ma neex ci États-Unis laay voyager te du ma fay paas. Mujj gi nag ba may ñibbi sama dem ne leen delloo leen ma ko xaalis, ñu ne ma nag soxna si ñibbil ak jàmm ak salaam. Loolu yépp nekk loo xam ne lu neex la ci xol. Ñuy nuyu ñëpp, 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 di ziar ñëpp, di nuyu Mouhamed Aydara, Mouhamed Mbay, Zeynabou Sy, di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne duggoon nañu ci Teranga Sénégal bi te ñu gagné. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di nuyu waa Laayeen, bàyyiwuñu ci kenn, rawatina suñu Caba Laay, di ko nuyu bu baax, di ko ziar. Adja Caba Boomel, waxal ñu Adja Caba, ñoo ngi koy ziar. Di nuyu Ibba Laay Fay, di ko nuyu, suñu càmmeñ boobu nga xam ne, di nuyu Makki, Cerno Makki Aydara fële ci cité Elisabeth, di nuyu sama rakku bopp Faat Ndooy, rakk ci Maymuna Njaay Tabara, ñoom Awa Badiane, di ñaan suñu yaay Kumba Faal, Yàlla na ko Yàlla ak Maymuna Njaay yéege ci àjjana ya gën a kawe. Faat Ndooy, madame ñaan, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar. Taranga musul manqué dara, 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 dara si man ak sama njaboot googu Maymuna bàyyi, ñoom Ummu ak ñoom, macha Allah, Kora, ñoom, macha Allah taala, Papis, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bés bu tedd bi, bésu Korité bi. Di ñaanal sama magu bopp yi, ñoom Fat Boy, Amari Ndiaye, ñoom bàyyiwuma leen, ñoom Ndey Ndiaye, waa kër Mbayang yi, Mbayang Diop, sama yaay moom sama yaay la, Abdou Aziz Diop, bàyyiwuma kenn kenn, waa kër Cheikh Tidiane Diop yi, waa kër Sala, Sala Diop, Sala Alhaaji Chéri Géni Gay ak njabootam, ñoom tamit Sala fële ca Yëmbal Yumbul, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ziyaar waa Amad Tidiane rakkam, di ziyaar itam yaa Bani Diallo, suñu tante jooju nga xam ne moom lañ fi dese, yaayu Ibrahima ak Aysatu, maa ngi koy ziyaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd. Waa Mbuur bàyyiwuma kenn, ñoom Astou Sall, ñoom Nene Diawara, ñoom Dieynaba, ñoom Aïda Sow, madame Faye, yaa Ami Faye, ñoom Mamadou Sy, Matar Ba, Abisilla njabootam, Fat Diop ak njabootam, Fat Sène, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar, sama doom joojo Khady Sow, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru koor bi. Xam naa ne téléphone yi bëggoon nañu dugg, mais vie nee na ligne bi mujjul woon antu. Ñu bëri nag dañoo woote fii ci sama téléphone. Adja Koura Ba kadi miɗo salmin ma, miɗo juurma, miɗo salmina Kaw Alsane Thiam. Bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp. Sadio Ly, Sadio Fall Saint-Louis, ak borom këram Cheikh Pape Cheikh Diop, Baye Cheikh, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar ak njabootam gi yëpp, macha Allahu taala. Yaa boomeel Jayna ba fële ca France, Jayna ba si nekk fële ñoom tamit, macha Allahu taala, ca France, nekk njëkke ci sama yaay boomeel ba, sama papa Lumbul si, bàyyiwuñu kenn. Su doon suñu sago, damay jël liste bi rek comme niñ ko doon defee maak dégg suñu voyagé woon ba ñëw, umu nañu indeeti ngeen cahier, 32 pages lañ doon bind ba mu fees. Ndax nag nit ñi ñoo mel noonu si ñun. Képp ku ma tuddul rek, nga xam ne xol ak xel mooy fatt, wante bu doon suñu sago, ñëpp la ñuy tudd, ndax ñëpp ñu bëgg. Da ngay génn sax nit di jooy ba yow da ngay jaxasoo. Su ma demee marché Thiaroye yi, su sama càmmeñ ya fay jaay kànje ak légume, dañ may solal oto bi ba duma xam sax nu ma koy def, wallahi lazim. Léegi rek bi may ñëw, ki ma indi loolu la ma wax, mu ne ma: "Yow moom booy nuyu, nuyu taximaan yi." Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ñoom ñëpp.
Nga xam ne ñu ngi jàpp waxtaan bi ci line bi. Waaw, xam naa vie li des ci waxtu wi bëreetul. Jeex, waa yàkkamti woon nga mu jeex. Xam naa bu fi madame Ndour nekkoon, Mia moom sama doom ju yaru jooju du ko jeexal. Temps yi yëpp kenn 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 énervé wu ma. Alaaji Malick, te lu baax li ma la fi waxal nag, fexeel ba bu ko yàq. Waaw, waaye nag macha Allahu taala, kontaan nañu torop di wax ne daal yàlla nañu ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla na fi mbënn mi jóge. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla na fi mbas mi jóge. Nawet bii di ñëw, yàlla na nekk nawetu jàmm. Aj gi ñu jub si, yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Sénégal am quota bu baax. Gouvernement bi jël nag aj gi jox ñu ko ñun privé yi, ñu dem mu privatiser. Loolu la ñuy ñaan président Macky, na privatiser aj bi, jox suñu délégué Abdou Aziz mu superviser. Mais ñun privé yi, ñu jox ñu pèlerin yi, ñu yóbbu leen, ñu testé ñu. Su dee jaar na yoon, bu déwénee mu joxaat ñu ko. Bu dee jaarul yoon itam, bu déwénee mu jàngalaat ñu. Waaye ren moom nañ ko def test rek. Su ko defee, macha Allahu taala, ñu ànd ak pèlerin yi dem Madinatul Munawwara, dem Makkatal Mukarrama. Te xam naa ne relation ak buur bi, su ko ko waxee du ko bañal dara, ndax Sénégal ak Arabie Saoudite, ku nekk xam na ne relation yu dëgër la, te relation yu yàgg a yàgg yàgg la. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu korité. Di ñaan mboolem ñi nga xam ne jóge nañ fi, yàlla na leen Yàlla yërëm. Di ñaan nag asatise yi nekk si kër gi, rawatina ñi ma fi nekkaloon, sonal leen wit, muy Oustaz Mor ak Oustaz Assane ak Oustaz Abdou Karim, Oustaz Djili, Pape Anne, macha Allah, sëñ Modou Fall, macha Allah taala, ak ñoom sëñ Mor, Maam Mor Mbacke, ak ña ca rajo ba, Alaaji Njaga sama càmmeñ lu baax loolu, macha Allah taala, Abdou Karim firi gént, nga xam ne saa yoo taseeg moom mu bokkal la dara nga def sa biir pochette. Oustaz Abdou Karim, na sa jàmm bëri, macha Allah taala. Di nuyu nag, di gërëmaat, di santaat kilifa yi nga xam ne ñoo yore kër gi, sonaluñ ñu, rawatina nag sama doom Birane ca yar ba. Sa tante Maam Marie, Adja Marie Taw salon, mu ngi lay nuyu. Madame Aw Fatima mu ngi ziar, moom tamit ñu ngi koy ziar, di ko ndokkeel, di nuyu ñëpp rek, macha Allahu taala. Pooleel sama njëkke loolu, Pooleel njaat di rakku kaaw, maa ngi koy nuyu ak boroom këram Thierno Diallo ci Pooleel. Miɗo salminma, miɗo juuruma, ka moƴƴo, macha Allah, an e ɓesgu ma fof e Medina Ndiathbé, waa Medina Ndiathbé yëpp maa ngi leen di ziar, di ziar mboolem rek Mamadou Harouna Ndiathbé, ku mu bokkal ndey wala ku mu bokkal baay, ziar naa leen, njabootu Binta Ba, njaboot yéen ñëpp, ak Kaaw Ibrahima, yal na leen Yàlla yërëm ñooñu ñëpp. Waa kër ga bàyyiwuma sama goro yooyu, jël nuyoo bi rek jox ko Sala, Sala, Sala sama xol, mu séddale ko. Ma jox ko itam Awa Diallo, mu séddale xale yi nga xam ne ñoom la bokkal ndey ak baay ak ñi mu bokkal baay ak waa Jas yi, macha Allahu taala, mu séddale ñëpp. Waa Mbuur, fàttewuma kenn kenn, Baay Demba. Xam naa fan yi bu yëf yi gënee yaatu, suñu conférence bi balaa nawet sax mun nañu def rek benn tàkkusaanu Seydina Mohamed. Waa AFDES, nuyoo baa ngi noonu. Waa Sopp na bi HLM Grand Yoff, Sopp na bi Ndangaan, Sopp na bi Ndofane, nuyoo baa ngi noonu. Kon daal waa adduna bi yëpp, ku ma fàtte rek baal ma. Tey daal sama xol moo doon ma tudd leen yéen ñëpp, kenn par kenn, kenn par kenn. Waa Norvège yi fàttewuma leen de, ñoom Ami Ndiaye, waa kër Adja Ndeye Thiam yi, fàttewuma waa Danemark, waa Allemagne, sama doom Umar Sow, fàttewuma kenn kenn kenn. Ku lim, li ñu naan ku lim doo juum, wante doo mën a mottale. Di wax rek yàlla nañ ko fekkee déwén yu bëree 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 bëri. Soxna kenn bëggul cuub bi moom, macha Allahu taala. Waaye su ma paree nag dama koy def mbuur, mbuur bàjjo, mbuuroo mbuur bàjjo, mu jëm nii, mu jëm nii, ku ko gañe rek ma jox la ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wax naa leen ne ci kanam tuuti na ngeen seetaan julli yi ñu leen di tegal bu Chérif Abdou Aziz Aïdara ak bu waa kër maam Alaaji Njegéen Thiès, ñi nga xam ne ñoom la Seydi Hadji Malick waxoon ne képp ku nar a egg si Tiwaawoon, boo rombee Thiès, yàq nga ko, yemal foofu. Kër googu nga xam ne këru leer la, may nuyu Njegéen yépp, Njegéen Baye As, bàyyiwuma kenn, di nuyu Ndey Fall, yaayu Adja Gueye ak waa Thiès yépp, ak Umu Ñang dofu waa Thiès boobu, di nuyu di ziyaaru sama kër Yunus Dia, bàyyiwuma kenn. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba déwén ak jàmm.
يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.